Salaam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf, ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigal lu ñu Sëriñ Jal jox, ñu war a ñaan, mu nañ ci sànni kàddu bala ñuy ñaan, ndax Yàlla dogal na moo fi toogal xalifa bi, ñun ñépp ci ay tànkam lañu nekk. Mu ngi leen di sant bu baax ci turu xalifa bi ak turu njaboot bi yëpp. Di ñaan Yàlla lii nu fi sotti, Yàlla ko Yàlla def leer, sotti ci Chérif Ousseynou ak ahlu bayti Seydina Limaamu ba mu nekkal yëpp. Fa tabaarakallahu ahsanal xaaliqiin. Seydi Mansour mën na taxawee bis bu ne.
Dëgg la.
Yaram may na ko ko. Xam-xamam may na ko ko. Yàkkamtiwul a tim may na ko ko. Xale bu baax, ku fonk ay kilifaam la, te am na nu yaakaar ci moom bu baax. Macha Allah. Li mu nu jot a musal bariwul, wante nag jox na leen rendez-vous, bu leen ko fàtte. Ah, moom bërikat la. Te nag rendez-vous boobu yaakaar naa gars yi ngeen ko organisé waat, parce que lii dañ ko war a organisé waat.
Waaw, waaw.
Lu jar a organisé waat la, ndax tàkkusaan bu am solo. Ñu ngi sant kilifa yi fi teew yëpp, di sant ñaari libaas yi nga xamante ni ay kàngam lañu ci wetu Chérif. Macha Allah, ku ci nekk mission bu ñu la mos a jox daw nga ba def ca lañ ca war a def, Yàlla leen Yàlla fay. Mansour nag dafa am lu mu ñu jàmm. En tant que conférencier, mënuñu génn ci li mu ñu jàmm te sànniwuñ ci luñ ciy sànni ñaanal mbooloo. Nee na ay xale yu ndaw yu doon nàmp la. Yàlla dogal ki ñu doon nàmpal mu xëy rocci weenam, ku ko rocci? Alimul mulki wal malakut jalla jalaaluhu wa
Alimul xaybi wa shahaadati rabbul izzati wal jabarut.
Kooku ku fi indi woon, moo fi indi woon maamam, moo fi indi woon baayam. Sëñ Mansour nee na kon ñun fu ñu jëm? Wa man yaatikum bi maa'in mahiin. Dex gi nekkoon ci buntu kër gi, mu ci daan tànq di naan, mu xëy dex gi jeex. Ana ñi mu daan nandal? Ñooñu la ñu soxla, ñi mu daan nandal dex gi. Ñooñu war a wane waat yoon wi, ñun ñu toppaat ci ñoom, ñu dox mu dem. Sëñ Mansour, yaakaar naa ne loolu nga ñu wax. Serigne Ousseynou nag, xaritu ñëpp la woon.
Dëgg la.
Ku Yàlla mayoon la ouverture, ku mu jàkkaarloo yow benn bis boo dellu si waatee mu jaaral sa tur. Ndimbalu Yàlla. Nii lañu tàggoo woon nag, dem ci ndox mu bari.
Dëgg la.
Nu koy ñaanalaat tey, mu bëgg ñaan gi sikar si bari, mu indiwaat ndox mi pour ngeen yàgg ci sikar si moom la. Sikar rek la bëggoon, gaa Yàlla.
Bilaay dëgg la, bilaay dëgg la, Alassane.
Soxlawul woon sax wax yu bari.
Bilaay dëgg la.
Tur Yàlla rek.
Bilaay dëgg la. Moom
Moo tax lii ngeen def, man day wóor na ma ni tey jii li ngeen fi sotti kontaan na ci, bëgg na ci.
Bilaay ndeysaan.
Ndax lu mu bëggoon. Bii ñaan, waxtu wii ak li fi xew ba muy dem mu xew fi tey ci ngoon ñu koy ñaanalaat mu xew fi. Bëgg na ci. Yàlla nanu Yàlla dimbali ba bëgg moom wàcc ci noonu ba fas suñu. Sëñ Mansour, ki fi jóge daan nu nàmpal nun ñëpp. Lan moo nu fi andi? Gars yi bu aji boo daayee laay amul woon du fi ne.
Bilaay dëgg la.
Aji boo daayee laay ñun ñëpp.
Bilaay dëgg la.
Moo nu fi andi. Ku wax aji boo daayee laay Seydina Limaamu ku ko jox Yàlla.
Bilaay ndeysaan.
Ci lan la ko joxe woon? Bi diine xaalis. Ci diine ju sell. Ju jaamu Yàlla, sellal jaamu ko ba keroog mu koy fekk. Bi mu ñëwee lan la ci def? Ba mission matee mu jox ko taawam bu baax muy Rohou Laye Isa. Lan la ci def? Kooku moom meññ Chérif Ousseynou. Kon tey ma wax leen nampakat boobu dem ci ki mu daan nampe mooy baayam. Léppam ci baayam la ko mas a sooy. Université Seydina Isa.
Waañu Seydina Issa, farlu ci diine Seydina Issa, palaati kër yi sax Seydina Issa.
Dëgg la, wallaay dëgg la.
Soo la daan naan.
Wallaay dëgg la.
Amul woon kenn ku nekk référence am ku dul yonent Yàlla Isa.
Rek.
Maxana sax bu koy tagal da koy tagal ci suuf Seydina Issa.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Moom sax koy tag Seydina Issa.
Wallaay dëgg la, bilaay dëgg la.
Borom taar.
Oh.
Borom daraay. Ka daan daagu ca Italie.
Wallaay.
Daagu ca France. Ñu naan kii kan la, ba doomu ban buur.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Boobu ngeen amoon daanaka sax bi ñuy ànd ak moom xamuñu ko, ñi nga xamoon sax bokkuñu ci.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, Alassane.
Ku fi jaaroon doon dem la rek di doomu yonent. Dem na nag, bàyyi na fi lu rëy. Bu ñuy wax ndono, ña nampoon ca ndono la te namp fa la nga xamante ni moom la doon teg ci yoon, muy diine kese. Maa ngi fàttaliku suñu dernier voyage en Italie. Bàyyi ngaa laa ngi toog. Bi ñu ñëwee Libaas, quatre conférences la ñu am.
Dëgg la.
Mu ni dajaleel mbooloo bi ci salle bi, nga wax leen nañ ko wàññi def ko deux conférences.
Dëgg la, wallaay dëgg la, Alassane.
Ñu dajale mbooloo bi, def benn Poggibonsi.
Dëgg la.
Def benn Milan.
Dëgg la.
Ñu d'accord ci.
Wallaay dëgg la.
Mu door a génn ak perkaala bu tedd.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Non, keroog la Serigne Ousseynou wax ak waa Italie, te la mu waxoon ak waa Italie ba tey, ku ko dégg tey bii dox.
Bilaay dëgg la, bilaay dëgg la.
Ñu leen dinaa dem bu sama dem jotee.
Wallaay ndeysaan.
Seydina Limaamu moo fi nekkoon dem.
Wallaay ndeysaan.
Seydina Issa fi nekkoon dem. Ñeneen dem nañu. Bu sama dem jotee dinaa dem.
Wallaay dëgg.
Wante Alassane, bis bu ma fi jógee bu ma demee.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la.
Na ngeen toog ni rëmm. Xam ne li ma fi andi woon mooy bu ngeen bañ a fàtte diine Seydina Limaamu.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, Alassane.
Jàppama sikar sa yoon wa bu leen ko wàcc, di ngeen gis nag sama gannaaw lu ne.
Wallaay Alassane, wax nga dëgg de.
Loolu walaa ba Italie moo walaa ba fii.
Wallaay dëgg la.
Seydou Ousseynou maama moo woote woon. Indi oote bi, liggéey ci li mu liggéey dem. Seydina Issa jël ko ci 33 ans, dox ak moom ba 49 mu dem. Ñeneen dem, moom mu toog. Xool tànki waajur wa, xool liggéey ba, xool at ya mu jële woon woote ba. Yaakaar naa ni at yu gàtt la ci def, wante def na ci at yu yaatu.
Billaay dëgg la, billaay Alassane, billaay Alassane.
Liggéey na liggéey bu rëy. Liggéey boobu nag ku Yàlla bàyyi ci gannaaw nga am ca loo ci jàpp. Saa boo xëyee fàttaliku li mu ci sa kanam.
Wallaay ndeysaan.
Saa boo xëyee xamal ni ñu ngi lay xool. Doomu yonent la de, dara réeru. Lu waaye di def lu dëgg ci yow, ndax sa bopp rek ngay def. Na lépp di Yàlla. Ajaratu Fatou Gaye, ñu ngi lay gërëm bu baax, ñu ngi lay sant bu baax. Yow dey, macha Allah.
Waaw, waaw.
Macha Allah.
Wallaay dëgg la.
Yàlla la Yàlla taxaw ak képp ku ànd ak yow. Nun de ñu ngi ci sa gannaaw, ñu ngi ci sa kanam, ñu ngi ci suuf, ñu ngi ci kaw. Loo soxla tey bu suba ba ñëwee ñu def ko ci kàttanu Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.